Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu nuyu mbokki jullit yi, di nuyu mbokki taalibe yi, bàyyiwuñ kenn. Leen ziyaar ci weeru koor wu sell wu tedd wi, rawatina nag guddi gi nga xam ne mooy guddi Laylatul xadr, di guddi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, gën ci mbindeef. Waaw, kon ñu ngi ziyaar ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Waaw, di ñaan Yàlla ci weeru koor wi rek, jaamu Yàlla yu ñu ko jaamu rek, mu faye ñu ci lu kawe njort. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko def ci barki Serigne Touba Xaadim Rasul. Waaw, ñu ñëw Serigne Gueye Baye Fall, ñu ñëw di ziar ñëpp, di jégalu ñëpp. Ñu ñëw ci benn waxtaan bu am solo nag boo xam ni moom tey ki nga xamante ni si moo ko waral mooy sang bu tedd bi nga xam ni moo gën ñëpp. Waaw, ki gën ñëpp, ki gën ñëpp, ki gën ñëpp, ki gën ñëpp. Waaw, ci la ñuy waxtaan tey, muy Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, gën gi mbindéef. Waaw, ca xolam bu yaatu ba, waaw, ca kanam gu leer ga, ca yërmande ja, ca yéene jaam ñépp am jàmm ci xol bi nga xam ni xolub Muhammad ca billaahi bu xol yépp xawoon na roy yépp ruxu la mel ni yépp mel ni moom, waaye am luñ jël ci moom rek ak xel ak xalaat. Kon àdduna comme dina neex ba jéggi ba jéggi neex. Waaye nag ba tey alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, jëm jooju nag nga xam ni moom la Yàlla xool ba mu neex ko mu yónni ko, dafa indi nag lu baree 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 bare, Yàlla doog koo sëf, muy ndimbal ak yërmande ak njariñul jaam yi. Waaw, ndimbal ak yërmande ak njariñul jaam yi. Ndax bi Yàlla ne war a xaddi karab naa banni aadama, waaw, maanaam li ma bind lépp, waaw, junne malaayika, rab, lépp rek, doomu aadama laa gën a bëgg. Du ñàkk nag mu jóg ceeki matuwaay nag. Waaw, moom kun fa yàggul moom tabaaraka wa taala, ñàkkul du ñàkk mu jóg ceeki matuwaay. Moo tax mu daal di jël nag sang bu tedd bi xajoo ñépp, waaw, daal di koy jiital ci suñ kanam, ñu mën a am jàmm tey ji nga xam ni képp koo xamante ni si sax na ma ko Yàlla jéggal, bokkoo ci diine ji sax, war ngaa taxaw nga sant Seydina Muhammad ci jàmm ji nga xam ne indi na ko tout le monde, àdduna war nga këpp. Nga xam ni non violation, nit ki da xëy liggéey, ñaq doole daan dooleem, lu mu am mu doy ko, bu mu jël yëfi jàmbur, loolu ci diine ci la ko boole. Bu kenn di def loo xam ne sax xel mi doo ànd ak moom bay gaañu wala ngay gaañe, loolu ci diine ji la ko boole. Bu kenn gis kenn ëpp ko doole, noggutu ko di ko jël li mu yor, loolu ci diine ji la ko boole. Bu kenn naan sàngara, bu kenn di def lu lay soppi, bu kenn di màndi, bu kenn di def lenn lu lay soppi, luy yàq loo xamante ni si dee tax sa xel mi doo mën a ànd ak moom, loolu ci diine ji la ko boole. Waaw, yu bëree bëree bëri nga xamante ni si ndax même bu woon diine ji sax dafa baaxul ci suñ biir, Seydina Muhammad dakaa jël mu araamal ko ci diineem jooju nga xam ni mooy diine lislaam. Nga xam ne nag matuwaay yi lu mën a ñàkk nag. Waaw, daal di ñëw nag ci ñi nga xamante ni si nag ñooy dag ya, ndeysaan, nga xam ni bu doon Yàlla rek kay buur, waaye bu fekkoon Seydina Muhammad ay buur, première dagam nag bi nga xamante ni si nag ndeysaan yàqu lépp, defar lu bari, koo koy kan? Muy xaadim rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, muy Serigne Touba. Maanaam nekk na nit koo xam ni moom Serigne Touba moom dafa nekk mbiram dafa yéeme, dafa yéeme, dafa yéeme. Xam nga nit daanaka mën ngay am loo bëgg ci sa bopp pour yëkkatiku, mën ngay bëgg ndam ci sa bopp pour yëkkatiku, mën ngay bëgg ngóora ci sa bopp pour yëkkatiku, ba tax la mu jaral la daray àdduna. Ci sëñ bi daa amul woon loolu, maanaam moom daa doxewul woon noonu. Ni mu doon doxe mooy dafa fàggul woon dara ngir moom boppam, maanaam pour jëmi boppam wala njabootam wala leneen. Maanaam dafa nekk koo xam ni maanaam fi mu ne nii mën naa ni àdduna bu yépp bu doon kër la, waaw, sëñ Tuubaa mooy seen bàyyi. Ndax xam nga lu tax? Maanaam dafa mën a yor njaboot, maanaam yor njaboot, maanaam nga xam ni saa yoo xëyee yaa ngi leen di ñaanal ñuy am jàmm, di ami xéewal, di mucc, di gën a gindikuy jublu diine lislaam, ah, boole ko ñëpp, amul kenn koo ko beral ca yow. Daanaka Li ngay ñaanal sa bopp du bari. Maanaam sëñ bi daa bàyyi boppam, daa fam njariñam yépp séddale ko jaam yi, tout le monde. Maanaam nga xam ni ni ma la ko mën a waxee, xam nga dafa am benn waxtaankat, waaw, daf ni, waaw, du waxtaankat sax, maa ko wax, daf ni dama man maa ni Sëñ Tuubaa mooy jamaa. Xam nga Sëñ Tuubaa mooy jamaa nag, boo ko déggee da ngeen di yaakaar damaa seet la gën a foor a foor a foor, ëpp doole, ma tudde ko ko. Déedéet, jamaa dafa am lu muy firnde, ndax jamaa dafa dajeeg suñ borom. Ba mu dajeeg suñ borom, suñ borom ni ko: "Yow de, bëgg naa laa laaj nag suñ diggante." Mu ni ko: "Ah." Mu ni ko: "Xoolal weñ gu ñuul, waaw, li nga xam ni liggéey na ko ci àdduna bi. Xoolal yow, dañ la daan jël di la denc rek, waaw, léeg-léeg ñu génn la rek, nit ñi génn, waaw, nga xam ne denc la rek lañ dëkkoon." Waaw, nga xam ni jamaa dafa mujj ni ko: "Man bu ma yëgoon dinaa jéema gën a ñaaw weñ gu ñuul, ndax ma mën a liggéey lu raw lim liggéey ci àdduna." Xam nga weñ gu ñuul, jumaa ya moo ko tabax, moo lim weñ gu ñuul daal daanaka ci la ñuy dund rek. Waaw, xam nga moom daanaka jërëf di nekk fi di ko lim day guddal audio bi. Waaye ba mu demee nag ba wax loolu nag, ah, suñu borom da ko fi tas àtt ko nag, ni ko: "Maa la xool ba mu neex la, ma def la jamaa. Ca la weñ gu ñuul doon liggéey taxut woon ma sàkk la. Xanaa kay nit ñi la doon génne, waaye man faa lay jariñoo àggaguñ fa, faa lay jariñoo àggaguñ fa. Maanaam àdduna du pour yow. Li tax ma def la jamaa, saa bu ñu amee ba àgg ca maag yow, di nga xam ni mënoo woon a doon dul jamaa. Kon nag bul xeeb sa bopp, ndax maa la def jamaa. Dangaa doon woon sa maqaama ak sa personnalité dafa dépassé weñ gu ñuul. Waaw, maanaam sama mbir nga yow, maanaam sama mbir nga." Xam nga ba tey kon loolu léebu naqare léeb lu tekki la woo xam ni ñu bari ku amul xam-xam doo ko mën a xam. Kon Sëñ Tuubaa daanaka mën naa la ni moo raw jamaa, ndax ñun ñi ñëpp muy mbindeef yi, képp koo xamante ni si tey joxoon nañ la njariñ, ñu la takkal ba mu dëgër, maanaam ni ma la ko mën a joxe exemple rek, jox la ab kër gu rëy gu yaatu, ab àll terrain, miireel la ko, solal la fa lu doon njariñ, waaw, xar, giléem, nag, bëy, lépp luy njariñ, waaw, ni la nag, waaye nag dara du ci pour yow, na nga ko joxe ba mu jeex, waaye yow bokkoo ci, maanaam doo ci am dara, doo ci gis sa bopp, maanaam daal yow danga koy joxe ba mu jeex rek. Waaw, maanaam yaakaar naa ni boo koy joxe sa xol du ca tàlle, wala boo sàgganee dara seytaane du la bàyyi ba nga di nga découragé wala sax nga tëj ko. Waaw, ndax yow la nga leer la ni njariñ la ci jariñu ci, waaye Yàlla am na leen loo xamante ni si mooy sa njariñ, moom la moo tax mu bind la ëllëg àggagu leen fa. Kon lii lu ndaw la ci yow, moo tax mu di la ko liggéeyloo ngir jaam yi, waaye du pour yow. Waaw, maanaam kon nit kuy dund ci àdduna bii ci santoo Seydina Muhammad, gërëmoo Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, doo gor. Loolu moom maa ko wax. Kon daal mu nekk waxtaan woo xam ne waxtaan wu naqaree dégg la. Mu nekkoon Baye Fall Gueye moo xamal ni leen Sëriñ Tuubaa amul moroom, ndax mboolem li ñu fàggul lépp ci àdduna bii. Moo tax daanaka man damay faral di wax ni képp kuy gis lu taq ci Sëñ Tuubaa wala nga gis lu sant Mbàkke rek ci joxoo ko wor ma toog ci suuf. Moo tax maam Serap Fall du moroomum kenn, nañu waxante dëgg rek, mënut a doon moroomum kenn, ndax fu ñu nee Mbàkke moom àgg na suuf. Man kër Sëñ Tuubaa gi même ndogo yi bu ma gisee ñoom fu ñu gisee Mbàkke ñoom ñëpp àgg nañ suuf. Waaw, wala ñu dóor wala ñu yuuxu seenu sikkar, maanaam Mbàkke da dul moroom, ndax li sëñ bi liggéey lépp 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 won ko ginnaaw, soxlawu ci dara ni Yàlla yonent bi. Xam nga Yàlla ba mu bindee àdduna bi yépp, bëgg-bëgg yi ni mu bare, yow nga tànn ci ñaar, yow te continuer ca Yàlla akub yonenteem, di tagg yonente bi, di liggéeyal Yàlla, nga ci jël yow ci àdduna moo ci sa soxla, amatoo ci soxla. Waaw, léegi nag la ngay fàggu nag, fàggul ko jaam yi, wëlbatiku di ñaanal jaam yi ñu am xéewal, di am jàmm. Waaw, tubaarkàlla, xéewal yi ñëw, jàmm ji ñëw. Maanaam nag wax dëgg Yàlla, boo fa même na ma Yàlla jéggal sax, boo fàggul sa njaboot sax ñooña Taalibe yooyu bu ñu amee xel rek, fu ñu gis sa njaboot seeni tànk war nañoo damm buñ dee gora. Waxuntuma laa nag Olof Njaay ni boo ñaay di xaal mbabal doom jaa tax. Kon képp kuy sëtub Sëriñ Tuubaa wala ngay sëtaatam wala ngay sëtaatam wala mën nga ne Mbàkke rek, xel mi dem ci Sëriñ Tuubaa rek, sama lépp damm na. Loolu moom Yàlla defal na ma ko. Kon ñu ngi yërëm, ñu ngi ziar ñëpp, di jéggulu ñëpp, di balu àq nag. Maanaam wax ji doy na waar loolu, waaye ku nekk ak na nga koy dégg nag. Waaw, waaye wax la dégg la laaj, boroom xam-xam dëgg nag moo mën a xam wax ji. Jërë ngeen jëf.